Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo. Tey nag ñu tàbbi ci tànneef bu mag, macha Allah, mu bokk ci ñi nga xam ne nii dañoo contribuer ci seen réew. Kooku moom mooy kan? Kooku daal mooy Amadou Lamine Sall, le grand poète. Moom ci boppam nag tey moom la ñu séqal tey émission bu mag bi. El Hadj Amadou, maa ngi lay nuyu, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel.
Delloo sa nuyu, di la ñaanal, di la gërëm.
Balaa ngaa tàmbaleeg moom ci émission bi nga xam ne moom ngay tàmbali, poète dafa fort. Amadou, ma ñaan la benn poète bu gàtt rek, ñu doo ko tàmbali, ñu doo ko dal nag ci émission bu mag bi.
Waaw, man sama mbind yëpp ci tubaab la. Def ci am benn poème bu gàtt boo xam ne man maa ko bind ci français, mooy « Tant qu'il y a le ciel, il y a toujours l'espoir qu'un oiseau y passe ». Loolu lu mu tekki mooy nit da nga war a bàyyee sa bopp Yàlla. Nit waroo tiit, nga am ak nga bañ a am, waroo tiit. Ma ne ñi asamaan rëyee, asamaan dafa rëy. Asamaan comme mu ngi fi rek, toogal rek teen di ko setal. Lu muy yàgg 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 yàgg, dina am picc bu la romb. Munoo toog rek 4 at, 5 at, 6 at, 100 at di xool asamaan si ba ci picc du la romb. Waaye nag yow yaa war a xaar, waaye picc mi moom dina romb.
Loolu moo lay wane daal, loxo daal bu yàggee ci bag wala mu yàgg ci teen, lu mu yàgg-yàgg bag dana ko fa fekk. Moo tax daal dëgg-dëgg gaawtu baaxul, bàyyi sa bopp ak Yàlla daal. Moom la ñu ubbee tey émission bu mag bi ak poète bu mag bi di Amadou Lamine Sall. Amadou Lamine, ñan ñoo la meññ?
Ah, wax nga lu rëy, wax nga lu rëy. Ah, man dey duma dara, duma dara, tekkiwuma dara. Sama baay ak sama ndey, ñoom laay delloo lépp, lépp lu ma mun a am ci àddina ak lépp lu ma nekk tey, sama baay moo tax ak sama yaay moo tax. Man sama papa dafa nekkoon Fuuta, mu xëy ñëw Kaolack di ut métier, muy jàng mécanicien ba Yàlla may ko mu am permis. Yàlla jàppale ko itam, ñu recruter ko ci gouvernance bu Kaolack. Temps yi fa tubaab yi nekkee, moom la ñuy wax les commandants de cercle. Parce que commandant de cercle yi fa nekkoon temps colonisation bi, ay gouverneur ñoo leen remplacé bi ñu jëlee indépendance. Mu nekk fa comme chauffeur. Suma papa jàngul école. Ñun suñu wàccee, maag sama rakk bu jigéen, ñu ubbi suñu kaye di ko jàngal li nga xam ne ñun moom lañ jàng ci école bi, a nekk sixième, di ko jàngal A B C D. Mu ne nañ ko jàngal pour que mu mujj bind turam. Ñun lu ñu jàng ci école bi rek, suñu wàccee ngoon jàngal ko ko. Muy bàyyi yoo xam ne, ah, yal na ko Yàlla yërëm, parce que dafa teel a génn àddina. Man ma am 8 at. Loolu nag am jigéen bu jël. Xam nga xale bu am 8 at, ah, Dafa tuuti. Man sama relation ak sama papa dafa nekkoon ay relation yoo xam ne dafa fort ba nga xam ne bi sama papa génne àddina, ma am 8 at, laa soog a xool sama yaay, gis sama yaay, di déglu sama yaay. Mu nekk jigéen joo xam ne jigéen ju doy war la. Bind naa téere sax pour nettali suma papa nu mu dajee ak sama yaay. Sama yaay dafa rafetoon.
Chettt.
Suma yaay moo dàqoon sax biddiw. Suma yaay moo dàqoon biddiw. Rafet pël bu rafet ba fu rafet mën a yem. Mu am góor goo xam ne dafa toog buntu këram, teg fa piliyaanam, am benn xale bu jigéen bu ko romb di dem ci benn làmb bu ñu doon tëgg, mais ci koñ bi. Bi ko xale bu jigéen bu rombee, mu jóg ci piliyaan bi, topp ko ba ci làmb ji. Bi mu koy topp, fàtte na sax sol dàllam. Bi mu ñibbisee ci kër gi la gis na moom solul dàllam. Mu toog ba làmb gi tas, mu topp xale bu jigéen bi ba xam këram. Mu yeewu suba teel, comme chauffeur commandant la. Chauffeur commandant, xam nga dafay yànj. Mu sol tout blanc ak képi bu weexam, jël oto commandant bi, dem gaare ko ci buntu kër gi, wàcc ñëw ne: "Dama gis benn xale bu jigéen bu dugg fi démb, moom laa seet si woon."
Chettt.
Noonu la sama papa taseeg sama yaay.
Chettt.
Suma papa ay jigéen rek la amoon. Ñeenti jabar la am ak ay doom yu jigéen. Bi sama yaay ñëwee, moo ko jural taawam.
Muy góor.
Muy góor, mooy Amadou Lamine Sall.
Taaw bu góor bi nag mi ngi noonu tey, moom la tànneef dajel. Mais Amadou, dafa mel ni daal sa waajur bu jigéen boobule, nee nga dama dégg nga ne oomam yooyu ñooy sa premier jàkka ci yow, sa tànk waajur yu tedd yooyu li.
Waaw. Man suma yaay rek laa xam. Moo ma jàngal lépp, moo ma won lépp. Suma oomu yaay man mooy sama jàkka, mooy suma juma. Man sama yaay mooy sama kaaba.
Chettt.
Man jarul may dem Arabie Saoudite wala may dem di aji. Bés bu nekk maa ngi aji. Bés bu nekk maa ngi toog ak sama kaaba. Ku am kaaba sa kër kay, foo jëm?
Chettt, mooy ndey.
Man dama am sama kaaba ci sama biir kër.
C'est fort.
Fan laa jëm? Man awma sëriñ.
Ndeysaan.
Awma sëriñ. Sëriñ nag lu baax la, danga koy respecté, waaye man de awma sëriñ. Man sama yaay mooy sama sëriñ.
Chettt.
Mooy sama sëriñ, mooy sama jàkka, mooy sama kaaba.
Chettt.
Moom nag moo mel ni mu mel, def ci man li mu def ci man. Man tey su ma nekkee poète, kooku du suma mérite, sama yaay la. Parce que toujours bitim réew dama leen di wax ne man bi ma nekkee ci suma biiru yaay laa nekkoon déjà un poète avant ma juddu. Parce que sama yaay moom sàmmkatu nag la. Moom La nekkoon Paal fële ci Louga, fa la doon sàmm ay nagam. Su yeewoo jël këlu soowam, dox ba Ndar, muy jaay soowam. Di wëy, di wëy rek, di wëy rek. Mu nekk poète boo xam ne bu mag a mag a mag la, Yàlla moo gën a mag. Bi ma duggee ci poésie laa xam ne du sotti. Xam nga lu tax du sotti?
Waaw.
Ah, àddina bi amul téere bu ñu bindul ci àddina, amul lu ñu waxul loo xam ne wax nañ ko ba pare. Bi fi yonent bi nekkee ba léegi, sallallahu taala wa sallam, ñaata écrivain ñoo fi jaar, ñaata poète ñoo fi jaar, ñaata mathématicien ñoo fi jaar, ñaata géographe ñoo fi jaar, ñaata buur ñoo fi jaar, ñaata gouvernement ñoo fi jaar? Lépp bind nañ ko, wax nañ ko. Kon yow su nekkee ne da ngay bind, da nga ñëw nga ne da ngay bind, yow looy bind ba tax nit ñi ràññee la? Problème bi du bind de.
Déedéet.
Waaye nan ngay def ba soo bindee dëkk Grand Yoff, ah, ci ville bu ñuy wax Dakar, ah, ci pays bu ñuy wax Sénégal, nan nga mën a bindee loo xam ne dina dem Chine, Chinois yi di ko jàng, Américains yi di ko jàng, Australiens yi di ko jàng, ay Canadiens di ko jàng? Loolu mooy combat bi. Loolu mooy combat bi.
Dëgg la.
Serigne Touba du ñaar.
Déedéet.
Maodo Malick du ñaar. Kon nag bi ma ñëwee, dama dem ci suma yaay, laqatu ci sama yaay.
Ndeysaan.
Ne ko man de tubaab laay bind, parce que tubaab lañ ma jàngal. Bi ma nekkee xale lañ ma dugal école française. Man nag pël la, pël la, waaye du ma bind ci pël.
Déedéet.
Ci français lay bind. Waaye dem naa jàngi pël, ma alphabétiser sama bopp ci pël. Parce que dafa am ñu ma doon xas, di ma wax lu tax nga bàyyi pulaar bi dem di bind ci français. Ma ne leen mais yéen li ngeen may laaj loolu amul sens. Man dañ ma dugal école française te gar mi dafa am lu xew. Man dañ ma dugal école.
Waaw.
Génne ma.
Ah.
Xam nga lu tax ñu génne ma école?
Waaw.
Parce que mënu ma woon wax, dama doon bégee, xaw ma ñu koy wolof di waxee, mënu ma woon wax. Sama papa génne ma école française. Ñu takk samay walis pour yóbbu ma Tombouctou au Mali, pour dénk ma fa benn sëriñ mu jàngal ma alxuraan ak diine. Ba pare fajaale ma. Su ma benn tànta jaar fa ci ngoon.
Waaw.
Ne waaw, Amadou Lamine moom lu muy def fii, xanaa moom du jàng? Ñu ne ko ah, Amadou Lamine mënul wax. Mu ne mënul wax mooy lan? Ah, moom dafay bégee, mënul wax, moo tax ñu génnee ko école, léegi dañ koy yóbbu Mali. Dañ koy dénk foofu benn marabu mu faj ko, jàngal ko arab. Su ma tànt dem ci sama papa ne ko yow nga am benn taw bu góor, nga ne danga koy yóbbu Mali, yow mosoo dem Mali, xaw ma kan nga ko dénk Mali, mais kii demul tey, demul ëllëg. Dama koy delloo école. Mënul wax, mu ngi dégg, mu ngi gis.
Mu ngi bind.
Mu ngi bind. Bàyyi leen ko école, bàyyi sa doom ji école mu jàng. Noonu lañ ma delloowee École française.
école.
Su ma tante boobu su fa jaarul woon. Ah, tey.
Yaa nga Mali.
Kon maa nga Mali nekk peut-être un grand marabout.
Waaye Sall, poète bu mag bi, ñi ngi laaj sa diggante tamit ak sous-région bi balaa ñu agsi ci Sénégal, parce que gis nañu ne soo xewlee dara, sous-région bi yépp, macha Allah, dañu lay fekk si. Lan moo la may boobu ouverture?
Yàlla rek, Yàlla ak ñaanu waajur ak sama yaay moo ñaan lépp. Man dama teel a génn, dama teel a voyager. Man aw ma woon sax 20 ans, 20 ans, 22 ans la amoon bi may commencé di bind ay téere. Foofu lañ ma wooyee, ñu téléphoné ma ne ma Léopold Sédar Senghor, président de la République, mun na daf la bëgg a gis. Ma ne ban président de la République? Ñu ne Senghor moo la bëgg a gis. Man, président de la République, dama ci mosul wax dara, daf ma intéressé wul woon. Man politique moo ma intéressé wul, mosuma fa jublu, te Yàlla moom ma fa jublu. Ma ne daal nee ko xaw ma lan la may doyee ci àddina, waaye daw ma tey, daw ma la.
Est-ce que
Ñu topp ma 2 weer ne ma président moo la woo, mu neex la mu ndaxare li di nga ñëw. Ma dem fekk ko palais présidentiel. Mu ne ma li nga bind, téere bi nga bind moo tax ma woolu la, jéem ci dellusiwaat, parce que Senghor moom, à part sama baay, à part sama yaay, lu ma xam ci àddina, lu ma am ci àddina, mooma.
Ndeysaan.
Moo ma yar, moo ma tete, moo ma jàngal, moo ma conseiller, moo ma yóbbu fu nekk. Question bii nga posé ci sous-région bi, dama teel a dem ci sous-région bi. Sama téere yi ma bind teel a dem ci sous-région yi, ba ñu xaw ma, ba ñu ràññee ma, xàmmee ma, di ma invité. Loolu moo tax ma teel a dem ci sous-région bi, waaye du sous-région bi yëpp, presque teel a dem également à travers le monde.
El Hadj Amadou ak Tànneef ak seen soppe El Hadj Amadou Mbaye Garmi. Léopold Senghor nag, xam naa ne daal ci bàyyi nga xam ne ni bàyyi xol la, Yàlla boole leen yéen ñaar, te nga ne moo la defal lépp. Kan mooy Léopold Senghor?
Man sama Léopold laa xam. Ku nekk ak sa Léopold.
Ndeysaan.
Ku nekk ak sa Abdoulaye Wade, ku nekk ak sa Abdou Diouf, mais ku nekk ak sa Macky Sall. En ku nekk da nga am sa relation particulière ak président de la République bu fi nekk. Senghor moo ma bëggal boppam. Ma nekk xale bu ndaw, mu nekk président, woo ma, wax naa la ko léegi. Mu ne ma téere bi nga bind moo tax ma woo la. Téere bi daf ma neex, dafa dugg sama biir xol, te poésie ak xam-xam ak littérature dafa nekk loo xam ne man dama ko sopp. Mu ne ma damay nommer premier ministre boo xam ne dinaa ko xool, xoolaat ko. Su ma ko nommé ba pare, dinaa ko xool, xoolaat ko, dinaa ko dugal ci cin, dinaa ko dugal ci safara, dinaa ko dugal ci ndox, fu nekk dinaa ko dugal ba xam mooy kan, lan la mën ak lan la mënul, lan la ragal ak lan la ragalul. Te mu ne ma Abdou Diouf la moo may remplacer bis mu fi jógee. Waaye dama la bugg a wax ne du Abdou Diouf moo ma intéressé, Du ay premier ministre yu may remplacer suba moo ma intéressé. Man li ma intéressé mooy su may dem, bés mu fi jógee ak jàmm, ma bàyyi fii ay musiciens yu bees, ay chanteurs yu bees, ay architectes yu bees, ay poètes yu bees, ay écrivains yu bees, ay dramaturges yu bees, bàyyi fi ay nitu xam-xam yu bees, ay professeurs yu bees, ay savants yu bees. Mais du politique moo ma intéressé. Ñooñu laa fi bugg a bàyyi. Lépp lu ma mën a def nag, dinaa ko def pour que ñi ñooñu nga xam ne laa la wax, ñoom ñooy yeewu di wëy ak di wëyee xam-xam, di nooyee xam-xam, di añee xam-xam, di deferoo xam-xam, nekk ay créateur, ay artistes. Dinaa fexe ba bés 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 ma fi jógee, ma bàyyi fi ñoo xam ne incha Allah dina tax turu Sénégal dina dem fu nekk ci àddina. Te yow dama la ci boole. Léegi nag, sa tànk sama tànk.
Yéen ñaar.
Maa ngi bàyyi xel ci yow. Li ma lay ñaan rek mooy bul yàkkam ci dara. Jàngal, demal uti xam-xam, bul tay, bul yàkkamti, bul génnee benn téere boo xam ne danga ko bind altine, boo ko génnee talaata. Waaw, mu ne man nit su ma yónnee livre am, ne ma: "Senghor, dama lay yónnee sama livre pour que nga jàng ko." Dama koy tontu ne ko: "Jot naa sa livre, def nga lu rëy, dinaa la tontu waaye fii ak 2 at."
2 ans.
Mënuma la tontu te 2 ans yi matul. Du xam nga lu tax? Parce que livre bi dama koy jàng, jàngat ko, xool ko, gestu ko ba pare nag bind la, wax la lan laa xalaat ci sa livre bi. Kooku du une semaine, du un mois. Te man président de la République la, waaye su ma yeewoo toog sama bureau à la présidence de la République à 7h30 du matin, li may njëkk a def mooy lire. Damay lire ba 8 heures, ma arrêté lecture bi, commencé dugg ci dossier état bi. Kon nag Senghor dafa amoon fu mu teg xam-xam, am fu mu teg art. Mu nekk nit ku doy waar. Chef d'état bu ñëw, mu invité ma, mu présenté ma.
Ndeysaan.
Mu topp ma nag. Waaye Garmi, gis nga bi ma génnee ci audience boobu ak Senghor, dama wax suma benn xarit ne man sanku na. Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: "Man dama sanku." Mu ne ma: "Ah, sanku, ah, lu xew?" Ma ne ko: "Man xale laa, lu may uti ci Senghor? Lan moo tax ma nangu dem seeti Senghor?" Bi ma Senghor recevoir, ma génn palais de la République, dama dox palais de la République ba HLM 5. HLM 5 laa lu woon benn néeg, foofu laa amoon suma pantre. Place présidence de la République ba HLM 5, yëgu ma ne sax dox naa ko. Maa ngi romb nit ñi rek di wax ne ñi de su ma la waxoon ne ci Senghor laa jóge sax duñ ma gëm.
Ndeysaan.
Waaye nag def naa lu ma warul woon def. Du xam nga lu tax ma wax loolu?
Waaw.
Dama fa jóge tiit, ànd ak tiitaange bu rëy rëy rëy. Parce que dama ne man li ma bind nekk xale, Senghor jàng ko, woo ma, wax ma li ma wax.
Dëgg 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 dëgg, su ma naree génne yeneen téere,
War naa ko seetaat.
War naa ko seetaat bu baax a baax a baax. Balaa may bind di génne ay téere, war naa ko seetaat bu baax a baax a baax. Man sama gàcce rek laa gis.
Ndeysaan. Livre boobu, ban livre la? Livre boobu nga bindoon ba Senghor woo la ci, titre ba lan la woon?
Waa Sénégal yëpp ko xam. Dañ koy sax jàngale ci école yi ak ci université yi. Mooy Menthe des aurores. Mooy benn poème bu ñuy wax Menthe des aurores. Moo nekk sama premier livre de poésie bu ma génnee dans les années 70. Senghor jàng ko, poésie la. Mu woo ma, wax mu loolu. Menthe des aurores boobu moo dem fu nekk ci àddina. Gis nga, dama bind juróomi téere, juróomi téere poésie, ma yóbbu ko Nouvelle édition africaine du Sénégal pour que ñu génnee téere yooyu. Ñu woo ma, nee ma delloo nañ la say téere. May ne lu tax? Ñu ne ma dara baaxu ci. Am benn góor moo nekkoon directeur foofu, directeur littéraire bi, mu tudd Roger Dorsainville, mu ngi jóge ca Haïti. Temps Senghor, waa Haïti, waa Martinique, île de la Réunion, ñi fa ëppoon xam-xam dañ doon ñëw fii Sénégal. Senghor jox leen nationalité, ñu nekk fi au ministère de la Culture ci ak yenn structure. Mu nekk ay ñu xarañ, mu nekk góor gu baax. Mu ne ma: xale nga, bul yàkkamti, li nga ñu andil dara baaxu ci, demal nga jàng, demal nga jàngiwaat, demal nga liggéey. Ma dem, ma dem, toog naa lu ma 5 at. Bi ma bindee Menthe des aurores, ñeme moo ko woon yóbbu foofu parce que bañ su ma fa demee itam dañ may toroxal. Ma dem ba ca buntu ba rek. Jox ko gardien bi, ne ko yégal ko, man dem naa. Après ma tase sumay xarit, ñu ma wax: waa yow, Roger Dorsainville boobu bi nekk directeur littéraire, mu ngi lay wër fu nekk, mun la gis. Ma ne ko su nekkee man lay xaar.
Du ma gis.
Du ma gis de, parce que xam naa li ma fay xaar. Waaye ma fexe ba dem. Mu ne ma: yow laa doon xaar. Ma fekk fa ndeysaan benn jigéen ju toog, jigéen ju rafet bu yanj.
Ndeysaan.
Mu ne ma: nuyu Mariama Ba.
Écrivain.
Mariama Ba moo bind Une si longue lettre. Mu ne ma: nuyu Mariama Ba, kii mooy Mariama Ba. Mu ne ko: kii mooy Amadou Lamine Sall. Ma nuyu Mariama. Ba muy génn àddina, yal na ko Yàlla yërëm. Mariama ak man vraiment benn lañu woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu nekk sama xarit. Mu ne ma: gis nga ndaw si, bind na téere boo xam ne dina siiw ba faw. Dinaa ko jox nga jàng ko balaa muy génn. Mu ne ma: yow nag, xaw ma foo jógee, xaw ma foo fàqe ko, waaye yow li nga fi andi mooy lan? Téere bi nga fi andi dafa nekk téere boo xam ne macha Allah. Dama ko jàng, dama tiit. Ma ne: waa kii fu mu jëlee lii? Ma ne ko Binta Diallo.
Yaay.
Diallo. Binta Pël sama yaay, ci moom laa dem laqatu. Ne ko: yaay, jaaxle naa. Man tubaab laay làkk, tubaab laay bind. Yow làkkoo tubaab, munoo bind ki tubaab. Waaye jàppale ma, yow poète nga.
Ndeysaan.
Wax ma nan lay def ba su ma bindee ñëpp uyu si ma. Mu ne ma: soo toppee li ma lay wax, ñëpp dinañ la uyu si. Waaye nag dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a wax, nga jàpp, na nga ko jàpp. Mu ne ma: yow nitu tubaab yi nga, waxuma ne doo tekki sa réew de, waaye tubaab yi ñoo lay gën a yëkkati que Sénégal. Àddinaa ngi dox nag, mais Noonu rek la mun a demee. Soo jàngoon arab, arab yi ñoo lay yëkkati. Gis nga sa papa bi mu lay bugg a yóbbu Mali, soo demoon Mali doo niil. Mu ne ma doo niil mukk. Dañ dégg sa tur ci pays arabe yëpp. Comme demoon nag ci école tubaab yi la dugal, tubaab yi ñoo lay yëkkati.
Ñoo lay yëkkati. Ci Adja Binta.
Mu ne ma jàppal loolu.
Ndeysaan.
Ah, sama doom.
Ndeysaan. Ñëpp ñoo ko dégg. Moo tax ndey am solo. Sooy wéeru ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag, dëgg dëgg da ngay wéeru nag ci sa waajur, rawatina nag waajur bu jigéen. Doom du ko fay mukk ci àddina. Moo tax daal Amadou Lamine Sall, poète bu mag bile, bàkk ndeyam nag foofu nag ci cër bu rëy boobule. Amadou, bi la ne sa waajur waxee ne tubaab yi ñoo lay yëkkati, sa diggante ak tubaab yi lan la?
Sama diggante ak tubaab yi du dara lu dul li ma Senghor waxoon rek. Senghor moom itam, mais sonn na trop. Ba léegi dañuy wax kooku tubaab la, Senghor tubaab la. Kooku du nit ku ñuul. Loolu lañ doon wax Senghor di. Moom lañ ko doon xasee. Tubaab la, mais c'est un blanc. Kooku poète la. Waaye garmi, bu ko kenn fàtte. Nañ ko jàngal xale yi, ñu xam ko. Poète, nit ñi fi nga waxee poète sax, ah, dañuy ree, mooy géntkat yi. Borom dañ koy waxee sax, ñoom dañuy caaxaan, ay géntkat lañ. Waaye géntkat ak caaxaankat moo tabax Sénégal. Poète moo jox indépendance Sénégal. Poète Senghor moo tabax république. Waa li ki doy waay garmi mooy Senghor taxawul ci république, république dafa tuuti woon ci moom. Mu tabax nation. Afrique lu mu rëy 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 rëy, Sénégal rek moo fi tabax nation. Muy catholique, muy chrétien, muy joola, muy pël, muy séeréer, muy tukuleur, muy wolof, ñi ñëpp ñu nekk benn. Ñi ñëpp ñu nekk benn. Loolu mooy nation. Senghor loolu la tabax. Géntkat boobu loolu la def.
Ndeysaan.
Fondement yi ñu fi bàyyi.
Waaw.
Moom la fi Abdou Diouf fekk. Moom la fi Abdoulaye Wade fekk. Moom la fi Macky Sall fekk. Ma wax la nag dara loo xam ne mun na am sax waruma la koon wax. Mais il faut ma wax la ko.
Ndeysaan.
Gis nga Senghor, xam nga Macky Sall amul lu ñu ko yëg.
Léegi wallahi.
Di wax ne dictateur la. Du baalaate. Dafa ñàngal. Dafa soxor. Man mi fekkee Senghor ak sénégalais yi ñuy déglu ñu ko fekkee. Senghor géntkat la woon, d'accord. Fokat la woon, d'accord. Mais Senghor dafa amoon ay principe, dafa amoon ay valeurs. Senghor du foye réew, du nangu ku foye réew. Moo tax li mu def, Macky Sall sax defu ko. Loolu mooy lan? Senghor am na fi ay ñu créé woon seen parti politique, mais dañoo mujj daw dem en exil, dëkk dans d'autres pays. Mamadou Dia, Senghor moom moo ko fekk ci àll bi, mu nekk instituteur, mu jël ko, formé ko, toppatoo ko, jox ko ay fonctions ba mu nekk président du conseil. Mais bi ñu jàppantee, daf ko jàpp, mu tëj ko à perpétuité. 14 ans Mamadou Dia nekk ko kaso. 14 ans. Senghor nekk ko ràpp ci kaso bi. Mu ne Senghor: man mosuma bëggu nekk président de la République.
Te
Man li ma doon ñaan Yàlla mooy nekk professeur ak prêtre, nekk prêtre.
Ci église ba.
Yàlla def ma président de la République. Teg ma coono bu dul jeex. Dama koy ñaan mu jàppale ma, ma teel fi jóge. Senghor mooy wax de, ma teel fi jóge. Nu mu gën a gaawee ci man rek moo gën.
Ndeysaan.
Parce que man xaw ma lii. Man li ma xam mooy jàngale, uti xam-xam, bind, gestu. Man loolu mooy bëggal sama xol.
Ndeysaan.
Waaye du chef d'État.
Du chef d'État.
Garmi.
Waaw.
Senghor xam lu mu wax? Na nga ko jàpp bu baax. Mu ne bés bu nekk su ma yeewoo à 6 heures du matin, xam nga lan lay bëgg def? Mooy xaru. Bés bu nekk su ma yeewoo comme président de la République, damay bëgg a xaru. Mu jeex, mu yem fa. Waaye su ma ubbee sama palanteer, lumière bi dugg, peex mi dugg, ma jàkkaarloo ak Gorée, ma xalaat ñi fi jóge, li ñu daj ci Amérique, ma ne ah, duma xaru. Président de la République la, naa continuer di xeex pour defar sama réew, samp sama réew, pour que génération yi di ñëw, ah, ñu bañ a rus. Gis nga chef d'État bu yeewu le matin di wax ne man damay xaru.
Déedéet.
Xam nga kooku, pour rek wax ne Senghor du foyer état, Senghor du foyer république, Senghor autorité, li ñuy wax autorité moom la amoon. Moom la jàngal ministre yi, moom la jàngal armée bi, gendarmerie bi, police bi, ñi ko xam ñépp xam na ne c'est un homme d'autorité. Garmi, Senghor su amee réunion à 8 heures, 8 heures moins 5 lay ñëw. 8 heures moins 5. Su amee réunion 10 heures, 10 heures moins 5 lay ñëw. Su 10 heures jotee, ñu tëj buntu yëpp, kenn du dugg. Mais ku tardé, mais nga ñibbi sa kër.
Rigueur.
Waaye doo dugg. Ndeysaan, foofu laay daanelee sax. Dafa am benn réunion bu amoon ci benn bureau ministre Abou Senghor. Téléphone bi sonné. Bi téléphone bi sonné, tontuwul. Secrétaire bi ubbi buntu bi ne ko: "Monsieur le ministre, président moo lay woo." Ministre bi jóg, mu boutonné manche am, defaraat karawaat bi, def kii bi, dem jël veste bi ci chaise bi.
Sol.
Mu jël veste bi sol ko, boutonné ko, jël téléphone bi ne ko: "Allo, monsieur le président." Loolu ku ko gis ak ku ko fekkee, ministre yi léegi dañ def loolu.
Déedéet.
Yow ki ngay téléphoné daf la gis. Looy defaraat ay karawaat, ngay dem jël sa veste sol ko balaa ngay wax ak moom. Loolu nañ leen ko mën a tuddee? Loolu moo nekkoon réewu Sénégal. Mooy valeur. Correction. Li ma lay wax ni lu rëy la.
C'est fort lay ma la dégg.
Kon nag man dey gërëm, toujours damay wax ne Yàlla defalatuma dara.
Dëgg la, dëgg la.
Man Amadou Lamine Sall, Yàlla defalatuma dara.
C'est
Jox na ma baay bu baax, jox na ma ndey joo xam ne macha Allah, dugal na ma, dugal, teg na ma ci loxo Senghor. Senghor amul lu ma jàngalul.
Ndeysaan.
Lu ma xam moom la tey. Kon nag man mënuma lu dul gërëm Yàlla.
Sant ko.
Même sa toogaay bi fii tey sax, même émission bi sax, lépp danga koy gërëmee Yàlla.
Ndeysaan. C'est émouvant.
Ci sant boobu nga sant, macha Allah, ak parcours bi rëy bi nga xam ne nii moom nga woon ni kilifa valeur yenu yaroon ba tey waru fi jóg, nga jàngalaat nu beneen jàngal bu bees. Mais ci biir Mémorial de Gorée boobule ci la ñuy tàbbi nag. Lan moo waral Mémorial de Gorée? Parce que dafa mel ni président Abdou Diouf am na beneen site bu mu leen joxoon boo xam ne bii ak suul ci site bi nga xam ne tey tubaarkàlla fi ngeen nekk tey.
Mémorial de Gorée, Garmi, def naa fa 32 ans. Man retraité naa bu yàgg. Bi Macky Sall ñëwee, mu ne ma da ngay toog nga continuer mémorial bii, dama koy tabax. Moom moo ma nommé décret en 2014 à renouveler samay fonction. Projet bi depuis 1990 presque maa ngi ci ba tey. Mémorial de Gorée, Garmi, dafa nekk lu rëy, dañ ko war a sax jàngale ci école yi. Traite négrière mooy jaam yi nga xam ne dañ leen doon jàpp fii ci Afrique, di leen dajale Gorée. Ñu nekk ay millions yi millions yi millions, ñu leen di yóbbu Amérique. Ñooñu la ñu bëgg sigil, ñooñu la ñu bëgg kenn du leen fàtte. Dañoo bëgg loolu, jëf ju ñaaw jooju bañ a amati ba àddina di tukki, parce que jëf ju ñaaw la. Bu ñaaw a ñaaw a ñaaw la. Am noir américain yi nekk tey Amérique yépp, comme président Obama, ñoom ñëpp fi leen jóge, Afrique leen jóge. Kon nag ñun dañ leen war a sigil. Ñooñu génn àddina nekk ay millions yi millions yi millions, dinañ war a defal loo xam ne dañ leen ko xoolee ba kenn du leen fàtte. Loolu mooy Mémorial de Gorée. Mémorial de Gorée du caaxaan, du projet boo xam ne Sénégal rek moo ko moom. C'est un projet africain. C'est un projet international. Fépp foo xam ne ci àddina bi am nga benn toq deret bu ñuul, yow ci nga bokk.
Ci
Ku am toq deret bu ñuul a ci nga bokk. Moom laay wax, moom laay tuddee les noirs de toutes les couleurs. Noirs yi seeg français yi, ñi seeg irlandais yi, ñi seeg américains yi, noirs de toutes les couleurs, ñëpp a jàpp ci projet Mémorial de Gorée bi. Président Macky Sall bu may déglu. Am na ñoo xam ne dañ ne woon mémorial bi ñoom ñoo koy tabax. Macky Sall ne leen kenn du ko tabax, man maa koy tabax. Du ma bàyyi kenn dugal ci xaalisam. Ma ne ko président, xaalis bi bari na. Mu ne ma maa koy tabax, lii man maa koy tabax. Ñun ñoo ko war a tabax. Mag Abdou Diouf ak Mamadou Lamine Loum bi nekkoon premier ministre am def ci liggéey bu rëy. Projet bi di dox ba Abdoulaye Wade jóge fi. Abdoulaye Wade, maag moom xeex nañ pendant lim fi nekk yëpp, maag moom suñu ànd neexul woon, waaye Moom ma bëggaloon boppam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dafa doon wax ne man guddi gi damay liire ma sa poème mi, dama koy liireel Viviane.
Ndeysaan.
Abdoulaye Wade ku doy war la, ñi ku jàng, ñu ko am xam-xam, waaye nag homme politique la, double personnalité la am.
Ndeysaan.
Mais xam-xam ak jàng, macha Allah.
Dama ne man de xaw ma fan laa jëm, waaye li ma wóor mooy Abdoulaye Wade moom dina dem àjjana. Ndax xolam.
Son cœur.
Man maay wax de. Maa jël sama responsabilité. Président yëpp rencontré naa leen, gis naa leen, dama ko gis. Ànd ak moom. Man duma politique. Moom ma doon tànnal boppam ne ma kaay gunge ma, kaay gunge ma Amérique, kaay gunge ma Chine, kaay gunge ma France, fu nekk mu yóbbu ma fa, ah, di ma wone, kontaan ci man. Nit nit rek la. Ku la defal loolu.
Dëgg la waay.
Waaye nag, mais ci côté xam-xam, macha Allah, ci mbaaxeel, mosuma gis ani ku baaxee noonu. Macky Sall, président de la République, mais du caaxaan.
Déedéet.
Président de la République du caaxaan. Amul ku gën a wéet un président de la République. Amul ci àddina. Amul ku gën a wéet un président de la République. Un président de la République, il est seul.
Cey.
Senghor, bi mu jógee ci pouvoir bi ci dem, li ma jaaxaloon ci moom mooy demoon na, Senghor demoon na ba fàtte ne moom mos na nekk président de la République. Da fàtte woon na ne moom Senghor def na 20 ans au pouvoir au Sénégal, nekk le premier président de la République. Fàtte na woon loolu. Du ko waxtaanee, du ci wax, du wax ci Abdou Diouf, doo ko dégg mu wax politique. Xam-xam rek, conférence, poésie rek. Chef d'État du caaxaan. Alors mémorial de Gorée bi, Macky Sall daf ci def lu rëy rëy rëy, parce que dafa jël responsabilité boo xam ne aux Nations Unies dafa taxaw devant tous les pays du monde. Pays yooyu yëpp ne ñoom ñooy tabax mémorial bi, parce que ñoom ñoo tabax le mémorial de New York. États-Unis dafa am mémorial pour ñu ñuul ñi. Dans les Caraïbes dafa am mémorial. Dafa am benn mémorial bu def boo xam ne moo war a nekk Afrique te tabaxuñ ko, mooy bi nga xam ne moom la Macky Sall di def la pose de la première pierre avant muy dem. Muy projet nag boo xam ne, ah, du Binta Diallo de moo ko moom.
Yaay ju baax.
Du yaay ju baax.
Déedéet, ndeysaan.
Waaye ajuma bu nekk damay dem ziar ko. Dama koy dem ziar. Su ma ñëwee damay waxtaan ak moom, ne ko yaay, ñëw naa.
Cey.
Waaw, mémorial bi toujours nga ne ma: Amadou, da nga sonn, noppaliku léegi. Soo ma ñaanalee rek léegi ma noppaliku.
Ndeysaan.
Amul ajuma. Ajuma bi passé dama dem waxtaan ak moom. Lu yàgg mu ñibbi si ci kër gi. Waxuma ko sax wax. Vendredi, samedi, dimanche, lundi matin ñu woo ma ne ma Macky Sall te reçoit à 17 heures. Loolu doo tiit.
Ok, ci Yàlla.
Macky Sall recevoir ma, recevoir bu rafet bu yanji. Président Macky Sall mu ne ma mémorial de Gorée bi damay def, dama koy lancer. Li ma gën a metti mooy li ma ko inauguré wul, waaye dinaa ko lancer. Képp ku ñëw suba itam di nga xam ne man maa def mémorial de Gorée bi. Kon nag jërëjëf. Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Mais lu jot rek Yomb.
yomb. Mbaa budget bi tamit c'est préparé? Xam nga tamit ginnaaw dafa fort.
Te sama maam ne Amadou Mbaye Garmi sàmm mën na kanamam mais ginnaawam di wax dëgg Yàlla mënu ci lu bari. Mbaa daal disposition yépp bu boobaa tamit dafay nekk loo xam ne lii lu ñu teg la ba nga xam ne daal incha Allah buñ ci sooboo bu ëllëgee bu ñu ko wooyee ne ko kaay fekk si inauguration bi, xol bi dina sedd, xam ne lii daal jëfam la.
Mais Garmi, yow yaa baax, yow yaa baax, wax ji rafet rek ngay wax. Président de la République bi ñëw, yal na ko Yàlla jàppale.
Amin allahumma amin.
Yàlla jàppale également en Sénégalais yi. Waaye président de la République bi ñëw après Macky Sall, yal na dégg li nga wax, mu def li nga wax, mooy mu invité président Macky Sall mu ñëw ci inauguration mémorial de Gorée bi nga xam ne ñu ngi koy tabax fii ci corniche bi. Wax nga lu rëy, Garmi. Mais loolu mooy Sénégal d'ailleurs.
Sénégal, ah oui.
Loolu mooy Sénégal.
Ndeysaan.
Xam nga léegi bi ñuy waxtaan ma ak yow avant émission bi, yaa ngi may wax ci ay valeurs. Parce que ñëpp a tiit Sénégal, ñëpp a tiit. Waaye du Sénégal rek. Fépp la, fépp la. Ñëpp a tiit, ñëpp a tiit, ñëpp a ngi laajte Yàlla fan la nekk. Am na suma benn xarit dafa doon wax ne Yàlla moom Sénégal la doon defee ay vacances am, waaye dafa daw.
Ndeysaan.
Mu ne ma Yàlla gëj na fi trop. Ma ne ko Yàlla gëju fi de.
Déedéet.
Yàlla fii lay passé vacances am. Parce que fii la Serigne Touba nekk, fii la Maodo Malick nekk, fii la mag ñëpp nekk. Fii la Yàlla di passé ay vacances am, mu ngi fi. Yéen a yàkkamti rek. Gis nga pétrole ak gaz. Damay ñaan président Macky Sall mu waxtaan ci ak Sénégalais yi. Garmi, ñëpp nee nañ am nañ pétrole, am nañ gaz, kon nag léegi macha Allah, yëpp dina dox. Mais il faut ñu waxtaan ci ak Sénégalais yi ñu xam, parce que Sénégalais ñoo ko moom. Macky Sall moomu ko, Amadou Lamine Sall moomu ko, Garmi moomu ko.
Déedéet.
Sénégalais yi ñoom ñoo moom gaz bi, ñoo moom pétrole bi. Te koo laaj mu ne la alal la boo xam ne ah su ñëwee jeex na, gaal dootul amati, xale yi dootuñu dawati, parce que alal la bu dul jeex. Waaye du demee noonu de. Du demee noonu, il faut ñu waxtaan ci. Ñi fi nekk 20 at, 20 at di gas, di suul, di xool, di gestu ba gis pétrole bi, ba gis gaz bi, di liggéey, génnee ko ci biti, defar ko, tabax ko, commencé di ko jaay. Ñooñu, Garmi, Ñooñu dañ leen di fay, doo leen fay?
Ci li ñu bokk de. Ok.
Doo wax ñaata nga leen di fay. Mais ñooñu il faut nga fay leen balaa ngay tedd ci gaz bi ak pétrole bi. Da ngay fay ñooñu nga xam ne 20 at ñu ngi fi di gas, di gestu, di xool, tabax lépp. Ñooñu dañ leen di fay. Il faut ñu waxtaan ci suñu biir, il faut que nit ñi xam, il faut ñu informer nit ñi. Sénégalais kenn gënu ko, mais il faut ñu waxtaan ak ñoom, il faut ñu xam seen réew ni muy doxee, il faut ñu xam ni muy doxee. Loolu rek la. Manque d'information la. Gis nga jëkkër ak jabar sax, jëkkër ak jabar su amul communication bu baax, Mais du sotti.
Du sotti.
Sëy ba dafay tas. Amul dara looy nëbb sa jabar. D'ailleurs sax damay profité ci émission bi, Garmi, pour sant sama jabar.
Dëgg la, am na solo.
Moo ma uufal sama yaay.
Ndeysaan.
Ba sama yaay génn àddina. Aminata Diouf mooy sama boitu ngalam, mooy sama boitu wurus.
Seetetetet.
Mooy sama horloge. Yàlla defalu ma dara.
Ndeysaan.
May na ma ami.
Ndeysaan, mu Diouf. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu tàbbi nag ci jeexital bi. Ndokkeelaat bu baax Amadou Lamine Sall, poète bu mag bi.
Nga xam ne valeur yi mu indi tey ak yi mu génne ak jàngale bi nga xam ne ni moom la jàngale ci tubaarkàlla ci réew mi, ni réew war a tëddee, ba indi nag jigéen, màggal ko ci ndey, màggal ko ci soxna. Loolu moo lay wane daal dëgg-dëgg daal jigéen daal magasin la boo xam ne bile ku ko yor war nga xam li nga yor lan la. Amadou Lamine, kaddu gu mujj gi nag moom la ñu bëgg nag dëgg-dëgg nga agsi na ci.
Kaddu gi day waaw lu gàtt la, mooy commencé ci yow Garmi.
Ndeysaan.
Di la ñaanal ci liggéey bu rafet bi ngay def ak sa technicien yi ak télévision bi nga xam ne fa nga nekk ak président télévision boobu muy Youssou Ndour. Youssou Ndour, soo bàyyee xel ci moom,
Ndeysaan.
Mais nga xam ne Yàlla am na.
Billaay dëgg la.
Doo tiit. Dafa am nit ñoo xam ne soo xoolee ci ñoom doo tiit, da ngay ñeme. Kon nag yow Garmi la war a remercier, demander état bi nag ak peuple sénégalais bi ñu toppatoo ñu mel ni yéen. Waaw, parce que yéen da ngeen am solo ci réew mi te dañ koy fàtte. Dañuy wax géwél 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 rek, après jeex na.
Dëgg la de.
Tool bi benn la, waaye mbéy mi bokkul.
Déedéet.
Tool bi benn la, waaye mbéy mi bokkul.
Dëgg la.
Su ngeen fi nekk loon tey mu gën a ñaaw. Valeur yaa ngi ci yéen. Valeur yi ñu jàng war a jàngal xale yi tey ba duñ jël gaal, valeur yi yéen ñeen a ko yore d'abord, yéen ñi, yéen ñuy wax géwél yi. Li ngeen xam ak ni ngeen koy waxee, il faut ngeen gën a yëkkati seen kàddu ci xale yi. Amul kenn ku leen mën. Bu njëkk ba, guerre yi amoon Afrique, xam nga kan moo doon jiitu? Kan moo doon jiitu? Soldaar yi. Yéen géwél yeeg poète yi ñoo doon jiitu di wax, di tagaate ba kenn du ñeme daw. Ñëppay bëgg a dee pour géwél bi gis ne dee nga, poète bi gis ne dee nga. Xam nga loolu.
C'est fort.
Lu rëy la. Yéen a yore Afrique. Gis nga, suñu waxee Afrique, suñu waxee culture africaine, yéen la. Loolu moo suñu différence ak tubaab yi. Kon nag dañu di ñaanal, di leen remercier. Man sama message mooy Yàlla dugalal sama yaay àjjana. Jàppal ci réewu Sénégal. Def fi jàmm ak dal. Sénégalais kenn gënu leen. Li fi Yàlla def fii rek la ko def. Bu ñu jaaxle, bu ñu tiit, bu ñu jaaxle, bu ñu tiit, lii yëpp dina deñ. Loolu rek laa mun lu may wax.
Mbokk yi ak soppe yi ak xarit yi ak ñi nga xam ne nii tubaarkàlla ñooy auditeur, auditrice wala nekk téléspectateur ci Miroir du Sénégal bi nga xam ne nii moom la ñuy tàbbal émission mag bi tudd Tànneef. Ku nu ci jël, soo waxee dañuy xam ni àddina yépp dañuy xam ni kii nu jël tànneef la. Tey nag ñu nekkoon nag ak poète bu mag bi nag, Amadou Lamine Sall. Xam naa ni daal du ñu sori, dañ leen di bàyyi daal ba beneen.